La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Sëriñ baa ngi nuyu sëriñ Amdi Khady Fall moom sëriñ Assane Fall moom maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina. Nuyoo ba ànd ak ko cant, ànd ak ngërëm, ànd ak ko ñaan ci taxawaay bu rafet bii ñu taxaw ci liggéeyub Borom Touba bii Ibrahima Fall di liggéey Sëriñ Assane Fall, mooy sunu jëwriñ ci kaw sara woote ci liggéey bii. Bokk yëpp wuyu si ko, xarit yëpp wuyu si ko, wëllëre yëpp wuyu si ko, taalibe yëpp wuyu si ko. Nee na nag ci loolu ci la jële ak cant go ànd ak ñaan jëme ko ci ñaari kilifaam yi ci kanamam, Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalifa généralu Murit, ak Sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall benn xalifa généralu Baye Fall. Jàllale cant yooyu nag ak ngërëm li ci mboolem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp, muy mboolem ëtti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ba Daaru Xafoor kenn desut. Jàllale cant gi nag it ci njabootu borom Touba Xaadimu Rasuul, ndax ñii fi nekk kat ñii dañuy wuyoo Fall, ñii di wuyoo Mbàkke. Nee na cant gi mu jëme nag ci njabootu borom Touba Xaadimu Rasuul mu ngi koy teg ci loxo sëñ Abdou Khadir Mbàkke mii nekk sunu biir di fi sunu sëriñ Touba. Sëñ Abdou, cant googu sëñ baa ngi ko teg ci sa loxo. Muy cant goo xam ne nag da koo jël teg ko ci loxol rakkam yu tedd yi di suñuy jëwriñ, sëñ Cheikh Khady Fall, sëriñ Moussa Fall ak sëñ Sidi Fall ak seen rakk yii ci des, mu jëm ci mboolem njaboot gi. Bi mu ñëwee fii nag ci nun kin fi fekk muy mag ci liggéey bi ci njabootu sëriñ Assane, muy sëñ Cheikh Dieng mii, mu yóbbaale leen moom itam sëñ Fallou Fall, muy sëñ Fallou Njaaña, moom itam ak rakk ak seen rakk yi toog. Ak doomam yu baax yii, sëñ Lamp ngi nii, sëñ Maam Cheikh a ngi nii, ak seen rakk yi, sëñ Cheikh Touba Toul ngi nii ak seen rakk, bàyyiwuñu kenn, ak seen doom yu baax yi ak magi taalibe yi. Sëriñ bi kat woote loo nañu ko, woote na wàcc na, liggéey loo nañu ko, mi ngi liggéey wàcc na, woo na leen, wuy si ngeen ko, wàcc ngeen. Kon nag sëriñ Touba kenn du ko liggéeyal moo wa nga wàcc mu bañ a wàcc. Maam Cheikh Fall kenn du ko liggéeyal mu wàcc nga bañ a wàcc. Ba mu ko waxee yàgg na ti fii la ko waxee ci dëkk bii, fa kullu man xadama nii aw saara wa naa ji wax fir lahu aw saara, ku ko liggéeyal ku ne mu añal la. Kon nag sëñ am di ne na ak cant gu ànd ak ngërëm, ànd ak ñaan fan wu gudd ak wér ak wérle, mucc ak mucc la li mu nuy ñaanal, defaru bay defare, yal nañu ko defal. Léegi nag la nga xamante ni nag mooy kàddu yi nga xamante ni dafa jëm ci mboolem bokk yi, ñii sant Faal ak taalibe yi, ñii wuyoo Faal ak xarit yi ak soppe yi ak wëllëre yi, te nu bokk bëgg lu baax, da koo teg ci loxol rakkam ji, ci la ñu ko teg, mu war na koo jot li. Kon sëñ Cheikh Dieng nee nañ ko jox sëñ maam Cheikh mu jot. Ñu nuyu mbooloo mi mépp, may leen nu digloo.
Nee na nu ñu jiital ci nuyoo boobu kilifa yu tedd yi fi nekk, di ci jiital sëñ Modou Xabaan Mbàkke moom sëriñ Fallu, di ci tegit sëñ Abdou Khadir Mbàkke, di nuyoo it mboolem kilifa yi fi nekk ci turu sëriñ Amdi Khady Fall. Nee na di leen jaajëfal, di leen sant itam ci aw turam. Sëriñ bi dafa woote liggéeyal Yàlla, ngeen wuyu si ko ngir Yàlla. Kon li ngeen waroon a def, def ngeen ko. Moo tax sëriñ bi moom ci boppam mi ngi leen di sant, di leen jaajëfal bu baax. Ne wuyu si gi ngeen wuyu si ak seen pëstéef ak ci seen taxawaay, liggéey bu màgg bii nga xam ne sunu njëriñu àdduna ak àllaaxira mi ngi ci, nuy liggéey Sëriñ Tuuba. Kon sëriñ baa ngi ci sant bu baax. Nee na cant googu nag nee mu ngi ko jëmale ci mbooloo mépp, ginnaaw kilifa yi. Mi nga sant mboolem jëwriñ yi fi nekk ak mboolem magi taalibe yi ak mboolem way xarale yi ak mboolem way xarale yi ak bokki taalibe yi leen di jàppale ci liggéey bi. Di sant góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi. Nee di sant bu baax nag mboolem dëkk yëpp, dëkk yi fi ñëw yëpp. Nee na nee jóge ci li wër Touba ak ci biir réew mi ak kilifa yi leen jiite, fu ñu mën a jóge, sëriñ baa ngi leen di sant. Nee na sëriñ bi tam mi ngi beral nuyoo boppam bokkam yi nga xam ni dañoo jóge ci kër maam si Ibrahima Fall, muy bokkam yi sant Fall, nga xam ne ci kër maam si Ibrahima yëpp lañ jóge. Sëriñ baa ngi leen sant bu baax. Gis na seen taxawaay, gis na seen yéene it ci liggéey bi. Nee na liggéey bi nag yéene ji jenn la, muy fexe ba sëriñ bi am li mu bëgg. Nee na loola nag lu mën a xew, ci loolu rek la ñuy nekk, ci loolu rek it la ñuy sax. Ànd ceeg kóoluteef, ànd ceeg xel mu dal, ànd ceeg xol bu tàlli, ànd ci ak bëgg, ànd ci ak yaakaar. Kon nag sëriñ bi nu ngi koy wax ni nun ak mboolem njaboot gi ak taalibe yi, nun daal engagé nanu, te dara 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 mën noo tax a dëpp. Engagé nanu, feek amul li mu bëgg duñu toog. Mi ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di jaajëfal bu baax.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.